Maaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo. Jéggalu naa ci yéex bi yeewu tey. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca conseil des ministres ba démb nee na ministres yi fi mu nekk nii nag ay ca bismillah bismillah, jublu ci wot budget 2025 bi, fexe nu wàññee dund sénégalais yi, fexe nu góorgóorloo ci wàllu chômage beeg yooyu. Ñi xam loola, spécialiste yi dal ne loolu buñ ko bëggee am moom Sénégal mën naa ne, waaye faaw ñu jublu ci consommer local rek, sinon importer moom tant que ñu ngi koy def du jëm kër de. Waaw, moom président Diomaye félicité na Ousmane Sonko ak waa Pastef ci ndam leenu am. Zahra Iyane Thiam dal ne président dafa inélégant ndax waruloon toog ci conseil des ministres di félicité waa Pastef. Waaw, xalaatam la. Société civile bi waroo gis-gis ci Ousmane Sonko fu mu war a ne, ndax primature, ñi naan assemblée nationale, waaye Sonko daal moom moom boppam, garab gu ko neex lay dal. Fleuve Sénégal crue ba mu amoon ca gox yi noor ba, waa Matam ñoom ñu ngi xaar seen wàll ci 8 milliards yi. Toolu ceeb yi ñu ñàkk, jàngoro yu sew yi juddu, nees di def ba joyanti loolu. État baa ngi kalkin wan prix moo gën a baax ci baykat yi ngir ñu bañ leen a nax ci gerte gi. Ah, musiba am na ca Thiès de, seen marché ba lakk, lu war a tolloog 100 millions de francs CFA ci ay koppar ne furaas rek yàqu. Kolda, 1836 doomu aadama ñoo fay dund ak doomu jàngoro sida. Ay ëpp na kay. 667 kilos yamba dig diggalu jam ñaajo ak mbaaw la takk der yi jàpp. Yalmin bi ak Modou Lo seen jokkoor kàddu yaa ngay gën a tar ndax dimanche la làmb ji. Modou Lo daal ne bu Siteu xeexee dina daw génn saako yi. Yéen lu ngeen ci xalaat? Ah, en tout cas xam nañu naan Pape Thiaw day boo sàgganut gaa yi daan ko kondirat de, waaye lu ci mënti am, yàlla na nu Yàlla may kendal ak jàmm. Maaleykum sama.